Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Babacar Diagne ma ca bar sax ay mbiram ci la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk, mooy waa ji ñàkk bakkanam ci ay gaañu-gaañu yu mu amoon ginnaaw combat bi amoon keroog dimanche ci diggante Ama Baldé ak Franc. Moom Babacar Diagne amoon 35 at, dëkkoon ci Jidde Caaroy Kaw, newoon militant Pastef bu ñu ràññee. L'Observateur ne nañu jébbal nañu ko boromam démb. Autopsie bi ñu def ci ab néewam ngir am takk bu wér ci li ko faat la autopsie ba joxe. L'Observateur xëy na di ñu ko wax ba di ñu jottale ay kàddu ak xibaar yu mu jëlee ci député bii di Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye nee na waa L'Observateur bi ñu sampee arène nationale bi ci Pikine ak léegi wàññi nañu 17 nit, maanaam 17 personnes yu ñàkk seen bakkan ci ay combat de lutte. Ci jamono joojee, journal bi di L'Observateur mi ngi ñuy xabal ne waa ministère de l'Intérieur nee nañu dootuñu yebalati ay policiers ci lamb ji ngir ñu sécuriser combat yi. Les Échos bind ne police génn na ci arène bi, ministère intérieur jël na décision jusqu'à nouvel ordre ne policiers yi dootuñu sécuriser te lamb ji. Babacar Diagne mi mujjee ñàkk bakkanam ci xeexoo yu amoon ci lamb ji, journal Les Échos mi ngi wax ni mu faato. Bu ko weesoo it, am na yeneen juróom-ñeenti nit yu ci jële ay gaañu-gaañu ak ay dégâts matériels yu bari. Mesures yi ministère intérieur jël, enquête ne kay li mu ci jànge mooy ministre bi Jean Baptiste Tine censuré na lamb ji. Li waral dogal bi, enquête nee nañu bokk na ci ay manquement yu ñu nemmeeku ci CNG bi ak ci ñi séq lamb ji. Tribune nañu xanaa loolee kay mooy lamb dootu amati ci réew mi. Porte parole CNG bi mel ni kuy dëggal waxi journal Tribune ji ci biir L'Observateur. Moom porte parole CNG bi li mu jàpp mooy mënee suta tëgg combat ci réew mi te doo am policier yu lay yoral sa kaaraange. Combat de lutte sans sécurité, loolee moom beneen affaire la. Affairisme d'état baat la bu xëy di dem ak dellu si ci journal yi ñu xëyandool. Mu di baat bopp ñoom yéene kay ñi ngi ko jëlee ci premier ministre Ousmane Sonko. Soleil national di ñu wax ne démb la ko wax ci ndaje mi mu doon teewee ñu naan ko quatrième forum des PME. Premier ministre Ousmane Sonko nee na jege état du taxati ñuy berale ci loxo benn entreprise, loolee jeex na fi si fini jullik tubaab. Ci journal L'Info mu ñu fay wax ne bari na ci secteur privé bi ñoo xam ne ci ay surfacturation la ñuy amee lu dul jeex te dara mayu leen ko lu dul jege gu borom entreprise yi jege état bi. Ousmane Sonko ne doxalin wooyu ñu fi fekk danañu ko xeex bu mu jóge fi. Mu dolli ci ne bépp acteur bu nekk ci secteur privé bi te bëgg a liggéey sérieusement teg ko ci ak njub, gouvernement bi pare na ngir jàppale la liggéey ak yow. Keneen ku bëgg a def leneen nag da nga koy seeti feneen. Ci feneen mu di ci xët mu njëkku la Sénégal la fa nekk mooy li mu wax dem moom Ousmane Sonko, mu di affairisme d'état jeex na ci Sénégal. Source A ne ñu doon organiser forum de PME ñoo ko invité woon. Sonko dem fa yóbbaale ay rafalam dal bu baax ci kaw ñu ñu tuddee ay mauvais payeurs ak ñi muy woy ay affairiste d'état. Nee na ñi état bi financé te ñu lànk kandaare bañ a fay. Ousmane Sonko ne bi mu laajee Aïda Mbodj mi jiite DER fu yëf yi toll, li mu ko wax mooy ba ci weeru juin 2024 ñoo ngi woon ci 46%. Liggéeykat yi ci réew mi ñu bari ci ñoom ñoo ngi ci guddug bët setagul. Sud Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li ko waral nee nañu mooy gis nañu ay entreprise ak ay agence yu nekk ci réew mi yuy dàq seeni liggéeykat. Gis nañu ay travailleurs yu ñu dàq ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, gis ko ca Porum Ndakaaru, gis ko ca ministère énergie, gis ko ca CDC ak fu bari. Waa ji ñuy wax ne moo demoon kër ñoom yaay Ousmane Sonko gi ca Ziguinchor doon leen jaay jab, ñu naan ko Ahmed Ndiaye, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne àtte nañu ko démb ci tribunal bu Ziguinchor, waaye bu deful ndànk danañu ko tëj 3 mois ferme, maanaam 3 weeri kaso. L'Observateur nañu loolee muy bëgg-bëggu procureur bi mooy ñu tëj ko atum kaso boo xam ne 3 weere lay tëdd, alamaan ko 500 000 tegal ko ci. Donte sax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ñi mu ko séqal mu di famille Sonko ñoom baal nañu ko. Ki dul neex a baal du neex a layal mooy Makhtar Fall, mi ngi ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu dañu ko may jabar, yorul xaalis bu mu xewalee jabar ji. Makhtar Fall bàyyi ba 2 heures, maanaam 2 waxtu des ci mariage bi, mu ànd ak xaritam dem braqué ji seen benn dëkkandoo ngir jëlee fa xaalis bu mu mën a financer mariage am.